Bu baax di nuyu mboolem mi, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ak kontaan lool ci waxtaan bi nga xam ne jaar na fi léegi, lottal mboolem kaddu yi. Dafa am kaddu koo xam ne su xasee ba jib, micro bi dafay xaw a tàng jër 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 ba nga xam ne soo jëlee kaddu, sooy nuyoo sax, gars yi dañ la ree ne foo war a jaar. Waaye nag fi ñu war a jaar rek mooy ci Cheikh Ibrahim, ndax bàyyi yoon boo jaar rek da nga fëlee ci moom. Mooy rond-point bi nga xam ne moom autoroute yëpp ci moom lañ dajee. Loolu moo tax lu waxtaan neex neex, soo jëlee poro da nga am foo jaar. Maa ngi leen di ndokkeel ci alhamdu mutlaqan. Alhamdu lillahi lañ xamoon, wala nga ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim. Bàyyi moom ñëw ne alhamdu mutlaqan li zaatil baari, ndax daf koo natt ci pay bi nga xam ne mooy natt waaye mbir yi. Wa awfoo kayla izaa kiltum wa zinu sala xayrun wa ahsana ta'wila. Nattukaay bi bàyyi nattee alhamdu, soo ko ci nattee rek day xem képp. Waaye nag dafay nekk bidaaya boo xam ne amul nihaaya, ak nihaaya boo xam ne aussi amul bidaaya. Kooku mooy borom subhaanahu wa taala. Jëm Yàlla ji amul fenn fu mu déparé, amul fenn fu mu yem. Moo tax bàyyi ne kon alhamdu mutlaqan li zaatil baari, suma salaamu naa nag alal Muxtaar. Jëm Yàlla jooju fi mu wàcc ni curit mooy sang mi daa foori. Suma salaamu naa alal Muxtaar, kooku mooy kan? Mooy basril wujud, te mooy markasil asraar yi. Kooku mooy sirri suuni, kooku mooy majmail anwaari xaqa qadrihi wa miqdar asim. Kon ñu ngi gërëm Seexul Islam mi nga xam ne moo waxoon ne mboolem ruu yi na ma texe yëpp ci man bàyyi man nañu balle. Ku mën a woy ne woy lu mel nii, ndax ruu yi ñoo jigoon ci Yàlla, jaar ci alamul arwaax, wàcc alam asba gërëm. Beneen pays nag la ñuy taxaw, la bàyyi taxaw fekk ruu yi, téye leen ne leen talaqaahu minni kullu ruuhin mujarradin. Mboolem ruuga na ma texe ci man bàyyi ngay ballaatee dem ci borom subhaanahu wa taala. Ruuxu yooyu nag yaakaar naa ne ruux yi la yoo xam ne yonent yi seen ruux yi borom ci bay fekk ko fa. Yonent yi min aadama ila Isa laa wax, ñoom ñëpp seen ruux ki ko téye mooy tal Muhammad. Te yonent boobu moo ñu ci bàyyi fekk ko bàyyi téye ko, muy soppeem bi waajur wax léegi. Te mboolem yaram yi min aadama ila saa taxaw, yaram yooyu yëpp bañ ca bàyyi fekk ko ca. Ñaari ruu yii, kii mooy ruuxu yonent yi, kii mooy ruuxu Yàlla yi. Ñaari ruu yi nag ki leen képp téye leen ca asal ak ci abad yëpp mooy Cheikh Ibrahim. Wax naa démb rek ma ne benn woy ngi nii bàyyi koy woy ki naan asal, ndax asal mooy Yàlla wala du Yàlla? Bàyyi mooy tontu. Bàyyi moo ne sele alal isnayni ramsatu kullu isnayni wa sirruhu fi isnayni wa saaqi sirru waxul sirru asalu asalu asal, sirru asal la may wax. Te asal mooy zaatu qabla tajalli. Ma ne asal mooy zaatu qabla tajalli. Yàlla bi nga xam ne amagul benn feeñuwaay te bàyyi taxaw fii Sénégal Ne man Cheikh Ibrahim indi nii qablal baraya hubbuhu suxlul jinaani. Man Cheikh Ibrahim balaa dara di am sama xol bii ki mu bëggoon muy ndal Muhammad. Waaw, dara amagul, xol du ñu amee. Indi nii la wax tawkiid qablal baraya hubbuhu suxlul jinaani. Booba sama xol man maay ki mu bëggoon muy ndal Muhammad. Kon luy xol, est-ce que lii mooy xol? Lii majaas la par rapport ak xol dëgg-dëgg. Xol mooy zaat bi nga xam ne xamante ci léppay xol dëgg. Shaquhu suma shaquhu suma aydan shaquhu intiqaal. Xol boobu moo xotteeku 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 ba mu xotteeku la génn ci xol mooy haqiqatu muhammadiya. Fu mu génnee ci xolu Cheikh Ibrahim ñoo xotti ah fii lu gën a ahmadiya fu mu génnee ci xolu Baay. Ñu génnee Baay génnaat fu mu génnee ci Baay la génne. Baay rek moo la Yàlla may moo génnaat ci Baay. Ñetti xotti xotteeku yii nag kenn ku nekk ci moo la am. Fokk Baay xotteeku, yaay xotteeku, ëmb ñëw xotteeku doom dara dugg. Waxuma lii nag boobu irfaan suqaxal ardi wala gën a haamu waxum fi dara. Kon ñu ngi sant Cheikh Ibrahima bu baax di wax ne Baye Niass radiyallaahu anhu mi ñuy wax ñun am na nag Baye moo xam ne zahir la, judd na barab ci barab, waaye ne Baye bi ñuy wax barab ba mu nekkoon laysa qurbal makaan. Moo tax mustahilun fillaahi. Baye mu ne ayna wa kayfa wa samanu amri ay istihaada. Baye boobu ñuy wax ñun Baye la boo xam ne moo joxe boppam ne man Cheikh Ibrahim bii kan siyati qad kuntu qabla waaye loo taxarraka min zasir makaana. Baye boobu ban Baye la? Moo tax nga dégg boobu la moo naan indi ne xablal baraaya ko ah sama nee wax loolu. Moo tax mu ne indi ne xablal baraaya hubbuhu suxlu jinaani huwa akli wa sharabi fii arena. Waa gars yi mbinaa war amu lekk lu muy amee ak naan comme ma ne xablal baraaya la wax te baraaya mooy jumlatul arwa wal ashba wal axirati wala bu mu may la ko baraaya mooy mbinaa foon rek. Comme mbinaa foon amagul bàyyi naka lay lekkee ak naka lay naanee. Te jamono boobu day wax ne huwa akli wa sharabi. Kon nag boo xoolee ca asal day gis asalu asal mooy akli, asal asalu asal mooy sharabi. Bu xam ne asalaan yi kay huwa akli wa sharabi. Ci abada mu ne huwa diini wa jinaani huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi mooy sama yoon wa tariqi wa rafiqi mooy sama àndandoo wa tariqi sama yoon may jaar. Waaye kii li wax lan la? Wa jawaadi wa sinaani. Li ma gën a neex ruba seen biir kunta ak waslu xool suma jafaani masaqoo jilli jahaaran axrajuni min makaani doona sambira xeeru anni hubbu daxla fi jinaani lam yanaalu ma aradu qad madasa wa kafaani aynuni jiite man zikr may loolu masaani. Kii mooy Cheikh Ibrahim Niass. Kii nit la boo xam ne jaam la, jaam la ci côté bi, jaam la ci côté bi, sang la. Hubudatuhu maqrudu bi siyaadi. Moo tax ba ma ne bisee xool ko nekk raaytuka yawmal jamhi abdan wa sayyidan. Loo jëman Misri moo wax loolu. Maamade Misri moo ne ko allo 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 allo. Misri moo xool Baye te Baye ngi dund ak moom. Baye ngi dund, Misri ngi dund, Misri mu ngi woy Baye, Baye ngi nangu wuy. Dégg li ma wax baax, dama ne Misri mi ngi dund, Baye mi ngi dund, Misri mi ngi woy Baye, Baye mi ngi ab wuy. Lu mu ko wax? Raaytuka yawma jamhi abdan wa sayyidan. Abdu nga, sang nga fii, jaam nga fii, te yow yaay ne ko ca baalu seet te yow waqad kuntu qabla al-qabli fi hada al-kursi kama kunta qabla xalqi llahi wa qad wujida arshi wal lawhi wal kursi. Waaw, wujudu arsh, arsh amu ko, lawhu amu ko, kursi amu ko. Bàyyi taxaw misam jóg di Fay na fi mahdi sams. Kon kii may Misri lii la wax Baye Niass. Kon demu yàgg mën ko hubuudatuhu maqulu bi siyaadati. Bàyyi ñëw ci ihaata, daw xilaafa, daw ca hubuudiya, mën ko hubuudatu abdu zaati. Ba tey déglu fii be hubuudatu abdu zaati aynu siyaadati tasabata fi makna kursi wa maa huwa ila zaat wa maa huwa ila zaat. Te bàyyi ngi dund, Misri ngi dund, mu ngi way baa ngi accepté te waxu ila zaat. Bàyyi na ko wax nga dëgg man. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim Niass ci woy yi nga xam ne ay woy la, gars yi dina wéyantu, bàyyi ñëw ne la eh kii ni woy xamu leen ko, maa ko xam, parce que man maa nekkoon moom diw balaa dara di am, balaa bi Yàlla bind benn mbindaa foon sama soppee kenn la muy taw say salaam ni ko laay waxee ci qad ahbabtuhu hatta arani kuntu wala bi lam yoon makana fa jaawatu taaha Ahmad al Badri naasi wa jaawarahu shi'ri wa jaawarani bayta mais tal mu ne ko badali muhayyau habani misaalu wa man naala sirra Mustafa akasara samta. Ndeysaan kii may bàyyi gaa ñi waaye kii nag ku ñëw tey di ko ñëw a fonto yaay kan? Kon bu lii du bahil Mustafa xat mi Ahmad abil kawni wal axlaaq faraan wax ko.
بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرا ومقتدا.
Tee ko foofu. Man maa dañ maa natt ci biir natt nag ñaar la. Nattu bi la dana not di la nattu ak dafa ne mbëggeel mooy not. Ma ay bokkuñ de, natt yi bokkuñ de. Am na kon daa bëggoon ndaw si ba nga xam ne fu mu xamee xol ndaw si rek dem ba raxal ci moom rek ne ko natt ci ndaw si. Waaw, loolu laay waxoon atalabu layla wa hiya fiika tajallati taxsabuha xayran wa xayru munastati wa ma hubbu diyaara sakam naqas wala hubbu man sakana diyaara ak diyaaru diyaaru layla. Waaw, kooku.
أترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى.
siwa laylatin Samay dàq na lii bu lii du biir Mustafa Ahmada.
بليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومقتدا.
Tee ko fa bàyyi na man bàyyi na man nag ci bugg tal Ahmad kii xam mooy Ahmad te mooy ki tëj te kawnu bii nettre bii ki ko jur mooy dal Muhammad. Loolu mi na bàyyi abil kawnu wal axlaaq mba ak mi defoon yëpp farhan wa maqtida lu tegu ci loolu.
أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي أحمد.
Waaw, bàyyi ma ne man Cheikh Ibrahim mbëggeel dikkal ne ma te mbëggeel amagul. Lii mooy la wax na dëgg parce que mbëggeel mooy dal Muhammad te kenn du ko gis sax te baax na ko yëngu ataani awa kon naa ne ñu ne dëgg ma suuti bii nii ray seen Ahmad.
علقت به.
Pareegu ma dañ maa lakk ci ay mbëggeel suuti bii nii ray seen Ahmad doon na nag dëgg nag aliftu bii.
علقت به.
Waaw.
والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
Bàyyi na ne aliftu bihi damaa aju ca moom. Wa naa su fekkee mbindaa foon yi fi seen diir ñu ngi nelaw ba gëm ne déedéet booba mbir bi amagul. Nelaw ba nelaw maanaa la boobu ñëpp a dee kenn génnagul. Du nelaw yii du nelaw yi ngeen xam na nga xañ xaññaara du boobu bi yaa ngi noxee benn nooy amagul te du sa génnagul. Dama tax mbiru daxla is kuntu mufrida dama bànneexu ca moom di bànneexu ca ma ci bëggeel ko parce que na kot ak moom ak borom subhanahu wa taala.
وزهدت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا.
Ndeysaan. Tey nag Yàlla dafay tëjal Génn asba tey gaa yi ngi jéem a boxante man, waaye ustaajulu bi am daahi kulla xadim.
أسجل بأمداء كل قديم يخلد خير الخلق كل يتيم.
Kon Cheikh Ibrahim kenn amul pour boo ñëw ci yonent Muhammad, dafa haram. Bàyyi mu ne ki may dikkal yonent bi dafa haram. Bàyyi bindal fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharrama.
فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا.
Bàyyi maa gars yi, man yonent la amal farma Cheikh Ibrahim. Yonent yi amul Yàlla yi dañoo gëm man maa dikk bi. Yonent yi dañoo gëm ci yonent Muhammad bihi rusul wal aqtaabul haamu mursidu wa qad taraka sabahu. Bàyyi mu ne bihi ci yonent Muhammad arsu yonent yi wala ak wul Yàlla yi haamu ci mu lañ gërëm. Yonent yi fuñ gërëmee ci yonent Muhammad, wul Yàlla fuñ gërëmee ci yonent la ma leen gërëmal xaqatul Muhammad ya ay bi xajibul anbiyaa wal mursalin. Dafa tal feeñ rek Yàlla ma yónni, Yàlla ma yónni, gërëm nañ ci lay yónni mooy tamit loolu gars yi moom kataballaahu laa bal ana wa rasuli. Maa ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziar, di leen ndokkeel, di wax asalaamu aleykum.